Mooy suñu yaay, suñu xarit, jigéen ju mën góor, jigéenu Njaga Nduur, jigéenu Buuba Nduur, jigéenu Ibu. Kooku nag mooy, tàccu leen ko, seen yaay, sama yaay Tata Ngoné. Ah, nii laa ko bëggee. Tata Ngoné, Tata Ngoné. Salaamaaleykum Tata Ngoné.
Salaam.
Tata Ngoné, tey dafa mel ne xale yi dañ la beral loxo de.
Waaw, loolu la, danoo beral loxo tonton Youssou.
Voilà, yow nag nga beral ko loxo bu mag. Dama la bëggoon denc pour la fin, waaye comme ni ñuy wax rek, sans transition, parce que dañoo woy woyu taaw, te comme ni ma wax Buuba sànq, Youssou nekk na koo xamante ni au-delà di nekk taaw, seen papa la. Seen, voilà, je veux dire, au-delà que mu nekk seen référence, tey yaay ju sañoon échange say 17 doomu ngir am benn Youssou. Kon aujourd'hui ñu des ci taaw bi balaa nag ngay ñëw ci volet professionnel bi. Youssou, ban façon taaw la, Tata Ngoné?
Youssou taaw papa la. Taaw papa moom mooy que ne dafa taxaw rôlu taaw, taxaw rôlu papa. Parce qu'il faut savoir que Youssou dafa teel a démarrer carrière am, dafa teel a liggéey, donc dafa teel a awu papam. Donc loolu moo tax mu nekk taaw ba pare nekk pap, parce que il a démarré à 13 ans, donc avec rien du tout, comme xale yi bi ñu leen di jël rek ñu bokk seen petit gàlle. Donc âge boobu la commencé liggéey. Yàlla defal ko sutura. Sànq Abdou Aziz wax na ko, mu def si fulla ak fayda, parce que Yàlla mën na la jox talent, mën na la jox chance, mais liggéey nit moom moo koy sàkku ci boppam, te moom loolu moom mooy armam, liggéey.
Mais yow tamit da nga nekk une lionne ci scène bi, bëri woo wax, mais da ngay waxee bët, te man daanaka yaa leen ma yar, seen kanam laa màggee ba ci xale yi. Je veux dire, responsabilité boobu ngay saf Youssou bu jigéen. Tata Ngoné, tey lan mooy sa responsabilité vraiment, non seulement ci biir seen biir kër, mais ci biir xale yi? Parce que Youssou, comme ni ko maa di waxee, même ay moromam sax yar na leen. Kilifteef nag nekkul ci âge, Yàlla moo koy baaxee doomu aadama, te moom am na sagesse boobu. Lan nga jël ci moom?
Non, parce que au fait, bu fekkee ne da nga màgg ci kanamu koo xam ne que ne moom mooy Youssou Ndour, parce que man au fait balaa ñoom Buuba nii yëpp di commencer liggéey ak Youssou, man ci famille bi man maa njëkk liggéey ak Youssou. Man liggéey naa ak Youssou, très proche de lui pendant des années et des années. Ñëpp fi, ñëpp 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 fi la ma fekk, lépp fi la ma fekk. Donc dafa nekk sama mag ba pare nekk sama xarit. Yàlla def mu bëgg ma lool, mu nekk day wax ne que ne man maay taawam bu jigéen, mu nekk sama référence quoi. Donc man sama bët yëpp ci Youssou laa ko teg, tout ce que je fais. Donc pour man déjà, il faut pas que mu ma rusloo ko. Ñun tamit tànk yooyu lañu doxee ñun ñëpp, c'est-à-dire que ñun on vit que pour lui, ah. C'est-à-dire que aujourd'hui il y a beaucoup de choses yoo xam ne que ne peut-être que bu dul woon sant bu diis bi ñuy Yàlla teg jox ñu mag ju royukaay ji ju ñu Yàlla jox, peut-être mënoon nañu def leneen. Mais il y a plein de choses yoo xam ne que ne mënuñu ko def ndax ay bëtam, parce que dañ koy sàmmal di ko sàmmale, te loolu dafa am solo. Donc tekk tekkaaral boobu mu am, ñun tekk tekkaaral boobu la ñu jël ci moom. Man moom laa jël ci moom. Donc dafa nekk nit bu sori lool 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 ci moom. Moom xam na, man xam naa, même ñi mu ñu bokkal xam nañu sama relation bi nga xam ne que ne dafa nekk sama diggante ak moom. Mu nekk ni relation boo xam ne que ne dafa fort trop quoi. Donc man il m'inspire quoi, parce que mënuma gis beneen nit boo xam ne que ne fees na sama bët bu raw ki nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay, muy sama mag Youssou.
Alors dama lay dencal yeneen question yi pour la fin, mais tey rapidement, Youssou tey bu doon benn qualité ci benn jëmm, ban qualité lay doon pour yow?
Qualité, c'est-à-dire que qualité wu Youssou yi dafa bari ba nga xam ne que ne pour man benn qualité rek laay jël, mooy nangu liggéey. Nangu liggéey au fait moom moo ko may li ko li mu ko li mu li mu li ko Yàlla jox. Yaru na. Youssou dafa nekk nit bu yaru, même nu si suñu biir dañ koy waxante. Youssou moom mooy nga xam ne aujourd'hui tey jii bu sam papa tey jii duggoon ci biir kër, da ngay gis comportement am sax dafay changer, dafay mel ni xale bu gis baayam. Donc aujourd'hui man je pense que ne c'est ça qui a fait, c'est au fait c'est Yàlla daal am na lu mu def si moom. Macha Allah, Yàlla am na lu mu def si moom quoi. Donc Yàlla na ko Yàlla lafal caat. Ñun dañu bokk, d'habitude on ne fait pas ça, hein. On n'a pas l'habitude de faire ces genres de choses là, mais des fois dafay baax ci Sénégal mbokk Di jug di waxal ak mbokkam lu baax. Donc dafay tax dafay tooy ci xolu nit. Et je pense que bu seetaanee lii, dina xam ne ni que ni ñu ko bëgg dong ñoo toog fii et que di ko envoyer benn message de vraiment de solidarité, un message de longue vie, santé. Vraiment wan nañu yoon bi quoi, wan nañu yoon bi.
Comme on dit, One Love, Tata Ngoné, ma bàyyi la sous vos applaudissements. Le meilleur pour la fin. Yal na la Yàlla sàmm nag. Tey sa anniversaire la, ndax ñun tamit suñu ay proches, bu ñu amee seen anniversaire, dañ koy sañsee fêté ko. Tey nag moom, comme yow Sénégal moo la moom, moo tax nag à.